Du neige.
Bismillah.
Fi tàndarma di sax foofu neigewul jamono boobu. Te suñu yaay Mariam alayha salaam, bi mu kamat bi dabee, Yàlla dafa ni ko fëggal tàndarma ji, ay tàndarma dana wat, yu ñor dana wat. Beneen bi, buñ lay présenté ñoom ki ñu tuddee Isa, muy seen Jésus boobu, dañ la koy wan mu juddoo ci benn udd boo xamee ni ay nagan ko wër ak ay fas ak ay xar. Yonent Yàlla Isa ci suufu cëggu tàndarma la juddoo.
Wa huzzi ilayka bi naxli, xaw ma lan, def naa noonu la.
Waaw. Léegi bon, ñoom beneen fausseté nga noonu. Ki ñuy jàppee Père Noël, c'est le Pierre Fouettard. Moom koo xamee ni xale bu yaruwul dala naan caw. Kooku lañ lay wax ni xale bu yaruwul, xale bu yaru, li ñu naan boo yaroo ma ci tàngal ba yësee gunaay ngaay, boo déconné ma dóor la. Kooku dans si seen esprit ñoom, esprit germanique, góor googu noonu la meloon. Couleur rouge et blanc bi nga xam ne moom lañ koy solal léegi, kooku waa Coca Cola ñoo ko créé, loolu yàggul.
Ah ok, loolu yàggul, dëgg la.
Couleur rouge et blanc bi muy sol ba gars yi di ko sol fii, di ko duggee ci jàkka yeeg yëpp, loolu waa Coca Cola ñoo ko créé. Moo tax chrétien yu bare, parce que chrétiens yi 72 kuréel lañu.
Allahu akbar.
Comme yenn saa sax waxoon ne daañu xaajal 72 kuréel, ci 72 kuréel yi ñu bare ci ñoom du ñu feete chrétien, du ñu feete Noël. Du ñu feete Noël, du ñu feete Pâques.
Non, man kii waxoon na ma Benn protestant waxoon na ma ko. Benn protestant.
Beneen bi, waa yow, su fekkee ne dafa juddu le 25 décembre, le jour de l'an, su fekkee ñu ni jour bi mu juddoo ci lay seen at ñoom di commencer, mais bon, le 26 décembre warul am. Bon, le 25, après le 1er janvier moo ci war a topp.
Waaw, normalement.
Pourquoi ñu xaar 7 jours, 7 jours pour wax le jour de l'an?
Waaw, ah, jaaxal na ma de.
Parce que le 1er janvier mooy la Saint-Sylvestre. Sylvestre boobu du saint ci chrétien yi. Kooku ci paganisme romain lañ ko jëlee. Bu ñu daan feetee juddu shayatin boobu, dañ daan toog 7 fan yoo xamee ni dañuy nekk ci seen ay mbir, tëgg, fecc, sëy, def ay mbir 7 fan. Buñ ko defee nag, du ñu def leneen. Juróom-ñaareelu fan bi bu ñëwee nag, ñun bés boobu mooy premier jour de l'an. Maanaam seen yàlla ji jox nañ ko 7 fan yoo xam ne dañ ko doon féete féete féete. Léegi nag fet gi jeex na nag, léegi nag beneen at mi ngi soogay tàmbale. Ba ci taalum pétard yi ñuy taal, maanaam pétard mi ngi jóge ci cosaan, jógewul ci chrétien yi, mais mi ngi jóge ci chinois yi nga xamee ni maanaam taal pétard dàq seytaan la ci ñoom. Maanaam taal pétard jaamu seytaan la ci ñoom.
Dëgg la.
Léegi nag ñun ñi wax ni jullit lañu, ñu dajale lii yëpp. Xam nga seytaan dafa waatoon ni man dinaa leen dikkee ndey joor càmmooñ ba nga xam ne daañu génn topp te duñ ko yëg. Tey jii bon, jour boobu képp ku ci def lenn nga yëg ko wala nga ñàkk a yëg, yoon saasam da daan wax naan Yàlla yal na nga ñu jégal lu ñu tey ak lu ñu teyul, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Bon, am na yoo xam ne jullit yoo xam ne yëguñu ni ñoom bésu 25 décembre ñoo ngi feete ñaari événement: bés bi ñu tuumaal Yàlla, bi ñenn ñi tuumaal ni Yàlla ci la jur doom, waliyaazu billah, subhanak. Waaye itam ñu tuumaal ci ni bés boobu li yahud yi di wax naan Mariama alayha salaam, yal na Yàlla jéggal, dafa njaaloo ba jur si doom boo xam ne doomu njaaloo la. Yow yaa ngi feetewaale loolu, yaa ngi feetewaale itam jouru solstice d'hiver bi nga xamee ni ci la la reine satanique ci la juddu woon.
Tega foofu sa baaraam tuuti. Cheikh Yaxya ñëw na, mu ñëw tuuti ci Alquran. Salaamaaleykum Cheikh Yaxya. Bëggoon
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yow doo bàyyi sama tonton bi yeggale tamit nag. Ah.
Non, non, non. Non.
Sama tonton bi moo neex.
Non.
Non, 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 jëlal, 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 macha Allah.
Wala Ismaël moom, boo ko bàyyee fii ba fajar, mën na gérer affaire bi te du déborder. Macha Allah, dafa maîtriser affaire yi.
Man léeg-léeg sax ma réer ci ay waxam, mais ma nekk nante rek ne waaw. Mi ngi kon dama bëggoon pour nga ñëw rek ci alxuraan, verset yi nga xamante ni Yàlla daf ñuy tere lu mel ni fête Noël ak luñ ci wax ak yooyu yëpp tout. Mi ngi noonu, yaa ma gën a xam, waaw.
Ok, alhamdulillah, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Alors pour ñëw ci ay alxuraan yi nga xamante ni Yàlla dafa wax directement comme indirectement ci 24 wala 25 décembre wala 31 décembre wala nu ñu mel. Xam nga Yàlla bu muy tagg jullit yi dafa ni wallazina amanu ashaddu xubba lillah, maanaam ci gàttal mooy jullit bi mooy bëggeelam ci Yàlla dafay xër, maanaam dafay bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ba bu gisee koo xamante ni dafa nar a waxloo Yàlla loo xamante ni Yàlla wax ko, wala mu nar a yàq ay alxuraan par exemple, wala mu nar a tuumal Yàlla yooyu noonu, dina jéem a établir dëgg. Maanaam tey jii su amee nit koo xamante ni dafa waxal benn mbir Yàlla te fekk Yàlla waxu ko, da nga koy wax yow doo ragal Yàlla ni ñu mel, parce que wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadaba bi ayati ila axiri al aya. Léegi bu ma ñëwee ci loolu, comme que jullit bi Yàlla dafa ne wallazina amanu ashaddu hubba lillah. Aywa, léegi 25 décembre wala 24 décembre, ñoom dañuy wax ni c'est la fête de la nativité, maanaam dañuy wax ni que ni Isa ibnu Maryam jour boobu la judd wala nu ñu mel. Léegi ñoom dañ koy célébrer nu ñu mel. Léegi nag ki nga xamante ni ñoom dañuy tuumal ni Yàlla dafa am doom, maanaam jabaru Yàlla jour boobu la accouché, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi ñoom ni ñuy mel, loolu la ñuy wax. Léegi dañuy dem ci Alquranul Karim. Bu ñu demee ci suratul Maryam, mooy surat 19 ci Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala dafa ni, am na kuy wax. Yàlla subhanahu wa taala dafa ni: wa qaalu ittaxada arrahmanu walada laqad jitum shay'an idda takaadu alsamawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxirru aljibalu hadda. Gis nga, Yàlla dafa ni ñoom dañuy wax ni Borom bi subhanahu wa taala dafa am doom. Laqad jitum shay'an idda, wax ngeen wax ju garaaw, wax ju bon, wax ju yéeme, wax joo xamante ni xamoo leen sax gravité bi wala danger bi nga xamante ni moo nekk ci loolu. Beneen bis topp, benn xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla subhanahu wa taala dafa ni doomu Adama saaga na ma, doomu Adama saaga na ma, doomu Adama saaga na ma. Ñu nekk la moo tax nga wax lool? Yàlla ne nee na man dama am doom. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu wér, mu ne doomu Adama saaga na ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que dafa wax ni man dama am doom. Allahu akbar. Wa yundira alladina qaalu taxada Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan taxruju min afwahihim an yaquluna illa kadiba. Ay fen rek la ñuy wax. Aywa, Yàlla subhanahu wa taala: wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati arrahmanu abda. Yàlla subhanahu wa taala dafa ni ñi nekk ci kaw suuf yëpp ay jaamu Yàlla lañu, jaam doo romb jaam mënul nekk. Léegi yow nga ni jullit nga, nga ni dangaa bëgg Yàlla, Yàlla ne bëggul ñu koy wax ni dafa am doom. Jour bi ñu célébrer naissance su kooku noonu bi nga xamante dañuy wax ni Yàlla dafa am doom, ñoom chrétien, yow nga leen célébrer. Kon est-ce que bëgg nga Yàlla? Est-ce que bëgg nga Yàlla? Aywa, kon sa mbëggeel ci Yàlla lu ñu war a xolaan, ndax Yàlla dafa ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah, mais nag wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Yàlla dafa ni ñi nga xam dañoo gëm ashaddu hubban lillah, seen bëggeel ci Yàlla dafay fir te dafa war a génn. Bëgg bi ngay bëgg Yàlla, loolu dafa war a nekk loo xam ne da nga koy fësal di ko dëggal, warul nekk loo xamante ni da nga koy dund ci naafeq ak wala ñooñu noonu ak laissez-passer yooyu noonu. Boo gisee loo xamante ni Yàlla bëgg ko, da nga ko war a xeex ak sa loxo, sa alal, sa lépp, sa lépp nga ko war a xeexal. Même sax su fekkee ne da ngaa gis ni sa ay parents wala ak ku mu mënti doon, parce que boo demee ci Alxuraanu Karim ci surat Tawba, verset numéro 23 wala 24, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax mu ne: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Yàlla nee na subhanahu wa taala ci Alxuraan: qul, waxal, in kaana, moo xam mu nekk, abaakum, seeni papa, wa abnaukum, seeni doom, wa ixwaanukum, seeni rakk ak wala mag, wa azwaajukum, seeni jabar, wa ashiratukum, seeni waay jegenaay, maanaam mën na nekk sa xarit wala mën na nekk ku mu nekk, wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha, sa commerce bi nga xamante ni leer na ne ni yow boo ko bàyyee, maanaam ndax bu fekkee ne yow da nga ragal sa commerce jeex moo tax ngay def mbir bi ba fàtte sa borom, wa masakinu tardawnaha, Bu fekkee ne loolu yëpp ahabba, moom nga gën a bëgg, ilaykum, ca yow mi, min Allahi, ci ko borom bi, wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah. Maanaam ci gàttal, xayaatu dunya bi nga xamante ni moo nekk ci kaw suuf yi, bànneexi àddina yi, su fekkee ne loolu moo la gënal Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, wa jihaadin, ak xeex, fi sabilihi, ci yoonam, fa tarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri. Na nga toog xaar ba keroog Yàlla indi am ndigalam. Fii Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a war ne ni carrément que ni soxlawul kenn de, waaye moom bu demee ba wax lii, bu fekkee ne ahabba ilaykum, loolu Yàlla dafa am benn message bu muy lancé. Maanaam message bi mooy lan? Mooy que ni jullit gi, Yàlla, yonent bi ak xeex ci yoonam, loolu nga war a gën a bëgg sa bopp, loolu nga war a gën a bëgg ku mu mënti doon. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran karim. Léegi da ngay xool rek ay yenn indices yi nga xamante ni moom ñoo fa am. Xam nga tey jii Yàlla nee na moom borom xel yi lay waxal. Boo demee ci Alquran karim, ci suratul Maryam, Yàlla dafa ne: wadkur fil kitaabi Maryam, ci téere bi bind nañ ci ki ñuy wax Maryam, iz intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattaxadat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruuxana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'uudu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Dafa am benn malaaka boo xamante ni dafa jël forme nit, mu ñëw ci Mariama ne ko Yàllaa ma yónni pour ma jox la doom. Mu nekk loolu nu mu mën a nekkee? Mu nekk loolu de nekk na alayya hayyin, nekk na lu yomb ci sa borom. Mu ne fa xamalathu fantabadat bihi makanan qasiya, mu won lor foofu bu mu ko joxee ne won la lor, maanaam ci gàttal ëmb na. Mu ne fa ajaa, mu dikkal ka ahal maxaadu ila jiz'i naxlati qalat ya laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Maanaam métit bi nga xamante ni ëmb na ko Isa bunu Maryam, métit bi métti na loolu, mais dafa ni ragal naa dee ci métit bi wala ma dee ñëpp fàtte ma, kenn dootuma kii, ma nekk ku ci ñu fàtte yi quoi. Fa naadaha, mu ne fa naadaha sax, bu fekkee ne warta mooy fa naadaha, fa naadaha min taxtiha an allaa taxzani qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Mu ne doom ji mooy Isa, ci la ko wax ne ko bul am njàqare. Mu nekk wa huzzi ilayka bi jiz'i naxlati tusaaqit alayhi rutaban janiya. Na nga yëngal ci garabu tàndarma bi, mooy garabu tàndarma bi nga xamante ni moom nga jàppandiku, ndax métit gi yëngatu di nga gis maanaam tàndarma bi dina wàcc. Mu ne ko fa kuli, lekkal, washrabi wa qarri ayna, lekkal nga naan te nga réfléchir sa ay bët, maanaam nga fomp sa ay ronkoñ, ndax dafa nekkoon ci ab jafe-jafe, dafa metti woon ëmb. Léegi da ngay gis fii tàndarma ci ban période lay feeñ, lay pare? Hiver wala été? Xam nga tàndarma
Été lay ñor.
Waaw, xam nga tàndarma été lay ñor. Te 25 décembre hiver la.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla dafa ni: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Am na ay signe mooy pour ñi am xel, ñi xel. Yàlla nee na man ñi am xel lay waxal. Kon nit ki da nga war a use sa brain, doo ñëw rek par parloo. Ok, kon nag lii message la boo xamante ni Yàlla dala koy yónni. Moom mu ne fa kuli washrabi wa qarri ayna, na nga fomp sa ay bët. Fa imma tarayinna min albashari ahadin fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qawmaha taxmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Wa Mariama def nga lu bo jarul may dugg ci ga wax yeeg dafa ko moom. Maanaam yahudi dañ doon wax ni Mariama dafa njaaloo, ngeen baal ma ci wax ci. Subhanallah. Léegi bon, après xam ngeen nu mu fa demee, loolu jarul ma yeggali. Maanaam da ngay gis ni foofu Yàlla déjà da leen di xibaaral ne li ngeen di njort ni fii la demeewul noonu, te bu fekkee ne ay nitu dëggu ngeen. Parce que mais tamit dégg naa benn waa ju ñuy wax Sëriñ Dégradé ci télé, mu ne 24 décembre ak 25 décembre dara nekku ci, ndax Yàlla wax na sax ci Alquran karim: wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Moo bi mu wax ci Isa mu ne wa salaamun, comme Yàlla boo waxee wa salaamun kay dafa ni jàmm ci yow, kon nga célébré ko, loolu jàmm la, dara nekku ci. Subhanallah. Ma koy xamal ne ko bu fekkee ne loolu da nga wax ni dara nekku ci, Yàlla dafa ne wa salaamun ala ibadiya alladina astafa, jàmm, wa salaamun ala Ibrahim, ala Ilyas, ala Yunus, kon de feeti dina bëri. Kon Wax dëgg Yàlla, feeti dina bëri, ndax yonent yi muy wax wasalaamun, ñoo noonu xamuñu sax nuñ toll, xaw ma ñàkkoon de chaque jour wala chaque heure di nga feete. Kon pour dire que ni wax jooju dafa nekk ab baatil boo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala ci ay waxam mu lay dañee, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci Alquran mu ne Yàlla moom mooy nekk koo xamante ni mooy dëggal wala mooy neenal ay mbir ci ay baatam. Am yaquluuna iftara ala Allahi kadiban fa in yashaa illahu yaxtim ala qalbik wa yamxu Allahu albatila wa yuxiqqu alxaqa bi kalimatihi innahu alimun bi zaati sudur. Yàlla nee na moom mooy neenal baatil, dëggal dëgg ci ay waxam moom subhanahu wa taala, moom ci moom. Aywa, donc Alquran huwa alxaq. Yàlla dafa am ay mbir yoo xamante ni daf ko wax ci Alquran. Léegi pour ñu am xel nag, mais nag ana kan mooy xel ak kan mooy réfléchir? Am na ñi nga xamante ni ñoom afaraayta man ittaxada ilahahu hawa, dañuy topp seen ay bànneexu bakkan ak fête décembre ak yooyu génn nag, ñi dañuy dem baal ak soirée ak yooyu, ndeysaan ñu topp leen ci seen ay bànneexu bakkan, ñu réer. Yal nañu Yàlla génne. En tout cas daal, fi may daanelee mooy mu bàyyi tonton Ismaïla yeggali, mooy Alquranul Karim. Yàlla daf ñoo wax ñu bëgg ko. Bëgg Yàlla weesuwul nag di góorgóorlu ci bàyyi lu mu bañ wala ci sosal yi nga xamante dañ ko sosal borom bi. Yàlla dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu la tattaxidu alyahuda wan nasara awliya. Yéen ñi nga xam da ngeen gëm, bu leen jàppee yahudi ak nasara yi comme ay awliya. Maanaam lool fi diin la quoi. Maanaam ñoom dañoo yor seen ay rite, seen ay pratique, ñun ñu am suñu ay rite ak suñu ay pratique. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tënkal suñu religion, Yàlla jox ko mu tënkal ñu ko ci lu mu gën a yombee. Dañoo war a jàppandiku ci lool. Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ci Alquranul Karim ci Suratul Jaasiya ak ci beneen boo demee Suratul Maida, am na loo xamante ni wax na li nga xamante ni noonu la ñu mel. Yàlla subhanahu wa taala dafa ni: thumma jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabicha wala tattabic ahwaa alladina la yaclamuun. Dafa ni dama laa jox sama sharia bi, topp ko, bul topp ñi nga xamante ni dañuy topp seen ay bànneexu bakkan, mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ay mbir yi wala ni ñu mel di xawma lan wala xaqiqa fu ñu koy yóbbu, xawma quelque chose comme ça. Donc da ngay gis ni Yàlla subhanahu wa taala loolu la wax. Aywa, kon jullit gi da nga war a motandiku sa bopp ci topp borom bi, wommat sa bopp ci topp borom bi, bañ a topp say bànneexu bakkan. Nekk na loo xamante ni metti na, ndax ci loolu ñu màgg. Ay sapin de Noël da ngay gis fii jamono ji, da ngay gis fee ne mooy Auchan, tonton xam na Auchan, Auchan fii Saint-Louis am na, mooy sapin de Noël bi nga xamante ni dañ ko fa teg ak Père Noël bi tamit, subhanallah.